Man li ma gëm mooy bu ngeen amee doom mu am jom, am fulla, am fayda, am personnalité, gëm liggéeyam di ko def comme ni mu waree, da ngeen ko war a jàppale bu baax a baax. Te Adous ci loolu la nekk, ànd ak équipe am yëpp. Ma leen di kontaanee bu baax. Liggéey bi rafet na, organisation bi jaar na yoon, équipe bu Holding Events yëpp kontaan nañ ci yéen. Gàcce ngaalame également à toute la sécurité, moo xam sapeur pompier yi, mais également la police. Merci beaucoup à vous, chapeau à vous et puis respect à vous. Merci également à l'équipe de Soubatel Musique, à commençant par Makhtar Sylla Khary Diop, ah lébu bu mag a mag bi, Matar Diop Subatel, mbokkum yaayu Ndiaye Dollar, mbokkum yaayu Magor, mbokkum yaayu Petit. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Matar, parce que nag bi mu jàppee gone yi ba tey gis nañu fi mu leen yóbbu, gis nañu fi mu jëlee carrière Sidi Diop ak fi mu ko andi. Te du Sidi Diop rek, képp ku nekk ci labelu Subatel Musique gis nañu ni Matar jàppee ci carrière bi. Moom grand Assane, grand Fall, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waa 5 étoiles noppi nañu, woykat bi ndax noppi na. Abou Sala, Abou Sala, sabar gi lu muy jooy, dama lay nuyu ci micro bi nga tontu ma ci sabar bi, du dëgg? Ay ca ñëwal.
Ku bëgg sa yaay bu yëkkate sa ñaari loxo.
Yes.
Eh, gisuma dara de. Ana
Ana téléphone yi, na téléphone yi tàkk.
Xanaa fii amul ñu bëgg seen yaay.
C'est le golden boy de la musique sénégalaise.
Ku sa caatu yaay yëkkati sa ñaari loxo.
Ce soir, Mbour Guedj, on va pas seulement vivre des moments de musique.
Sa ñaari loxo may seen.
Mbour Guedj, ce soir, on va vivre des moments de communion.
Mel ni sa loxo ca kaw.
Mbour Guedj, ce soir, l'artiste est là.
Ana taalibe Serigne Babacar
Le golden boy est là.
Ana Tidiane.
La relève de Youssou Madjiguène Ndour est là.
Bëgg sa yaay mel ni sa loxo. Sa loxo ca kaw.
Yes.
Pour Géej, pour Socé, pour Kakura, Juri Mama.
Il a une très belle voix.
Sa loxo ca kaw.
Yes.
Na loxo yi jug ca kaw.
Une très belle voix.
Na loxo yi jug ca kaw. Petit Star. Ci Sidi. Petit Star.
Sa love bi manu mu ma yim. Wax naa la baby je t'aime. Tontu ma mbaa duma dem. Bu ma dem ku nekk ngi jiim. Ngir diggante bi du dem waaye Mbour Géej. Sidi vous aime, vous aime. Mbour Géej bëgg naa leen.
La ilaha illallah. Sa loxo ca kaw.
Xale yi Mbour Géej mu jàngi nii.
Waaw waaw.
Jox naa leen ko chéri yóbbul fu la neex. Li may xaar ci yow mooy gis naa ko wóolu te am na ba mu jeex. Ba tax na duma leen topp la ñu bëggoon amul. Ñu bëggee romb nañ dem. Te gën a ñaar su keneen ku ñuy dégloo bàyyi leen ñu wax. Jooy naa guddi, jooy naa bëccëg ngir sama bëggeel ci yow man ji naa waaw. Mbour Géej,
La ilaha illallah.
Mbour.
Boo tey la tey, suba la nettali ga.
Waa ndeysaan.
Ah, bu sala.
Waa Sidi, loo bëgg a wax?
Tey nag dañoo seet si waa Petite Côte bi.
Maa la wax loolu.
Muy waa Mbuur fa dëkk neexee.
Maa la ko wax.
Waaye nag suma mag toog noonu.
Ndeysaan.
Matar Siré xarit Diop Ngoone Mbeng yaay jàll.
Maa la wax loolu.
Nit ku baax ki.
Jóoba jubo.
Nit ku yiw ki te am personnalité, am di ñëw.
Ndeysaan.
Am di ma teel a libéré wala?
Waa kookoy Matar Diop.
Ah, moo la gën a.
Matar Diop mu baax mi, borom xol bu rafet bi.
Moo la gën.
Matar ku baax.
Ma woo ko mu ñëw. Jeex na, loolu duñu boole.
Ndeysaan.
Mami kaay ma teel a libéré seen nijaay am di ñëw.
Ndeysaan.
Looloo gën.
Sidi.
Ah, Assane Lo.
Sànq fi nga nekkoon am na solo.
Kaay.
Fi nga newoon sànq am na solo de.
Tombeeg maa laa yokk affaire yi.
Te am naa yaakaar ne waa Mbour dañ laa namoon.
Wallaay maa leen raw.
Te nag yaa leen raw.
Ma ne ko wallaay maa leen raw. Waaw.
Matar Diop mu baax mi. Jóoba juba roxoy Arona Ndiaye. Yow.
Ma libéré sama nijaay am di mignon.
Borom xol bu rafet bi am di.
Du nii.
Am di sa kase ngi noonu.
Ah, voilà.
Am di sa kase ngi noonu.
Kookoy am di mignon.
Am di mignon.
Waa bu salam.
Waa Sidi.